Sëñ Baara fii ci Guy Mbind, mu toog ak njaboot gi ak taalibe yi.
Sëriñ bi, ñu di la laaj ci bis bi, bisu màggal bi, looy dénk taalibe yi?
Waaw, ma di nuyu lu bari moom màggal gi nag boo xam ne mu màggal li gën a màgg ci li ma xam, ndax am na bis mu bàyyi ko fii dem fekk sëñ Moustapha mi nga xam ne moo ko sosoon, mu fekk fa ku ñuy wax Modou Ase, mu di ko laaj, mu ne ko dangaa wax ne guddeeg bi ku fanaan ci dëkk bi buub ci dara lu tuut tuut, Yàlla dana buub si ayib. Ginnaaw loolu nag mu def dénk waane bi bu yaatu la, ndax boo ne ñu ko jëlee ci waaye Sëñ Tuubaa yi ci gën a bari, ndax nee na ku nekk ñu màggale ab sëriñam noonu la ko Yàlla màggale, li mu dara Yàlla ab sëriñam noonu la ko Yàlla dara jaalam lépp.